Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulilah rabbil alamin. Ñu sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, sant Cheikh Ahmed Tijani, mbooleem sant ñu sante ko Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di sant Yàlla bu baax ci kam ñu mayoon, nga xam ne mooy Cheikh Ahmed Tijani Ibrahima Niass, di ko santaat tamit ca lam ñu mayoon ba kum ko jëlaatee. Cheikh Ahmed Tijani, ngàcce ngaalaama la ñuy wax ci moom. Suñ ne ngàcce ngaalaama mooy lan? Lu tax ñu wax loolu? Mooy ki nga xam ne kuy baayam Mawlana Cheikh Ibrahim, te wax nañ ne ci nettali ñun fekkewuñ, waaye mag ñu fi nekk ñëpp nettali nañ ne ku xidmaal baayam la, ku bëggoon baayam la, ku nekkoon ak baayam la, ba Yàlla may ko tey mu dem ba toog toogaay baayam. Waaye la baayam doon def, nga xam ne tey mun nañoo wax ne baayam ñëpp xam nañ ne ci lislaam rek la doon yëngatu, waaye Cheikh Ahmed Tijani mooy ki nga xam ni léppam lislaam la, waaye léppam social la. Tey soo waroon ci àddina bi, foo dem di nga fekk Cheikh Ahmed Tijani alaqa bi muy am ak kër googu. Yàlla nag may na ma keroog julli tabaski, maa ngi ko fekk ci biir néegam 11 heures, fekk fa soxnaam bu ñuy wax Fatumatu, fekk fa doomam bu ñuy wax Cheikha Mariam. Ma ñëw nuyu ko, ziyaare ko, mu yëkkati palaat bu def res, yëkkati res bi jox ma, na ma lekkal. Ma jël lekk foofu, jox ko sama hadiya, tàllal sama loxo, mu ñaanal ma. Keroog boobu laa ko gëj a gis, muy jouru julli gi. Ba démb ñu woo ma na ma uyu ji na boroomam. Wallahi bañ ma ooyee tamit na ma uyu ji na boroomam, fi ma toog dama ne alhamdulilah rabbil alamin, sama fit tëbul, sama nangam tëbul, ndax li ma may loolu dama xam ni kii tey dem dafa jógee fi nga xam ni neexu ko, dem fa ko gën a neex, mu dem toogi fa. Am na nit ñu tàgge la ko nga am tiitaange ci moom, waaye am na nit yoo xam ne suñ la ko tàggee doo am tiitaange, parce que da ngay xam lañ liggéeyal Yàlla. Yàlla ci boppam amul loo koy liggéeyal lum ndaw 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 te du la ko fayee ay ngëneel. Ngëneel loolu nag moom lim ci am kenn mënu la ko wax ci mbindeef yi. Cheikh Ahmed Tijani njëkk laata mu may fal coordonnateur, fal na ma ma jiite jeunesse bi yëpp, muy jeunesse su fayda ibrahimiya bi ci àddina bi yëpp. Yàlla def keroog bañ toogee ñuy waxtaan, dama ñëw par hasard. Ba ma ñëwee mu gis ma, fekk boobu ndaxate porte parole Cheikh Mahi waxoon na ceeg moom. Mu gis loolu, ñu falaat ma coordinateur bi nga xam ne ci fonds yi Medina Baye, ma war koo doxal ci Ndakaaru ak fépp fu ma ko mën a dogal. Loolu sant Yàlla la. Mooy tax may wax ne cër gooy am ci Cheikh Ibrahim lum tuuti tuuti nit dana ko sant Yàlla. Cër gënta rëy alxalifa taxaw jox la cër googu. Loolu nag daf may delloo ci xidma Cheikh Ibrahim rek moo ma ko may. Kon ñun daal tey dañuy wax ne ñàkk nañ koo xam ne ci kaw àddina, waxuma de Yàlla moom mën na lu ne, waaye ñu amaat ku mel ni Cheikh Tijani mii dootul am wala dootul yomb. Lii ci xilaafam, lim am nii ci xilaafam du caaxaan, dara mayu ko ko lu dul xidma Cheikh Ibrahim moo ko may. Keneen mun naa nekk xilaafa, keneen mun naa nekk, man mun naa nekk, waaye lii mu am nii keneen munu koo am ci xilaafa, parce que ku nekk rek ak mission bi lay Yàlla di teg nga liggéey. Cheikh Ahmed Tijani amul fii kuy nekk ndaw wala sa baay wala nangam te nekkut ak alaqa boo xam ne bu rafet la bu mu am. Kon nag li ñuy wax mooy dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla yóbbu ko ci àjjana yu kawe yi, Yàlla yóbbu ko ci wetu Cheikh Ibrahim. Ndax ñu ngi nettali ñeenañ Baay mus naa toog toog nii rek, Cheikh Ahmed Tidiane ñëw indi oto rek ne ko Baay maa la ko jëndal. Ñu ne waaw. Baay tourné waat xool ko, te boobu jamono jooju mu ngi nekk waxambaane, waaye dégg naa boobu mu ngi nekk étudiant, mu jaral ko muy jàng di dajale bursam, di dajale lim doon am ci mbayam, di dajale léppam.
Waaye loolu ndaw ku ko def ci baayam, kooku xam nga ne bëgg na baayam. Kon léppam baayam la woon, moo tax ci baayam rek la doon dox. Ñun de ay rakkam gërëm nañ ko, sant nañ ko, waaye mbooleem taalibe baay sant nañ ko, gërëm nañ ko. Tey jumaa ji ngay gis nii, mun naa wax ne trondoowu kële muy Imam Hassan Cissé moo amoon projet beesalaat jumaa ji, bañ beesalaat jumaa ji. Waaye moom Cheikh Ahmed Tidiane, ba mu ñëwee ci projet am, am na lu bëri loo xam ne pare woon na ko pour defaat jumaa ji. Te projet am bi mooy bëggoon daane jumaa ji yëpp, ñu tabaxaat ko, defaraat ko. Loolu moo nekkoon projet am. Kon ñu ngi wax ne alxalifa bii nga xam ne tey moo ñëw, muy suñu mag di Cheikh Mouhamed El Mahi, nga xam ne boroom xam-xam la, ku bëgg baayam la, moom tamit Cheikh Ibrahim. Yàlla na ko Yàlla jox kàttan, jox ko dundu, dëgëral ko bi nga xam ni lii nga xam ne moo nekkoon mbébétu Cheikh Ahmed Tidiane, lu raw loolu mu ñëw def ko. Yàlla na gisee ak Cheikh Ahmed Tidiane. Cheikh Ahmed Tidiane daal, luñ mën a wax ci moom fii ba suba du jeex, waaye ñun ñii de moo ñu féete woon suñu baay, parce que ñun waa kër Kolle Saw ca Thiès, moom moo nekkoon suñu baay. Ba ñuy ñëw nekk ndaw, moo ñu jëli Thiès. Maa ngi fàttaliku ba may daw jàng ci daara ji, boobu maa ngi ci daara ji, boobu mu ngi nekk à de 83, 84, yoo xam ne dama ñëwaatoon jógee Mauritanie, ñu ñëw indi ma ci daara Abdoulaye Rabbani bi, ma daw dem dellu Thiès, làqatu foofu. Waaye Cheikh Ahmed Tidiane, ba mu ko yëgee, ci la jël doomam bu tudd Moustapha, jël doomam boobu boole ko oto Kassambaar la yore woon ci jamono jooju, moo ma jël si Thiès, mu indiwaat ma dugal ci daara ji, ndax rakkam yëpp daf leen a uufoon. Kon nu ko Cheikh Ibrahima Niass téye woon, uufee ko, noonu la uufee woon ay rakkam, bëgg ñu jàng, bëggul lenn lu leen métti. Man de, wax dëgg Yàlla, musuma gis foo xam ni Cheikh Ahmed Tijani gis naa ci lu ma naqar wala loo xam ne mus na koo xam ne làmmiñam soo yuuxoo sax mu ne nañ bàyyi mu sedd. Tey suñ doon nekk ci coow ni, bëggul coow, bëggul coow, bëggul ku mer, bëggul kenn koo xam ni képp ku ñuy ñàkkal doole sax bëgg ko. Kooku Cheikh Ahmed Tidiane noonu la mel. Moo tax alhamdulillahi rabbil alamin, sant nañ daal, gërëm nañ. Li Yàlla def moo gën, dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nañu Yàlla may dundam, Yàlla nañu Yàlla may barkeem, Yàlla nañu Yàlla may ngërmande gi ko baayam gërëm, ndax ki bàyyi gërëm rek sant Yàlla. Kii daal mooy Cheikhu Tidiane. Yàlla Yàlla matal lépp te sotti lépp, yaa rabbi. Alhamdulilah. Kon ñu ngi leen di gërëm yéen tamit, wax dëgg Yàlla, Yàlla defal leen jàmm ci xidma gi ngeen di xidma ci xadara bi. Lépp lu am ngeen ñëw filmer ko, wane ko, tasaare ko, nit ñi mën cee jëriñoo, parce que nit amul lu dul lii lay barkeeloo. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla na dem ba nekk société télé. Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla na ko def, yaa rabbi, ci barke Cheikh Tidiane, ci barke Baye. Salaamaaleykum wa rahmatullah.